Waaw, yéen mbokki téléspectateurs yi, tey dañ leen di présenter lu rëy. Bëgg nañ yéen sponsors yi ngeen ñëw ci émission bi. Tey nag dañ fi am gan gu mag gu ñuy waaj a présenter, te bëgg nañ bala moo dugg ñu déglu son bi. Idy Coly Diallo. Yokkal ma. Oh.
Waaw waaw.
Waaw.
Li ci yow mi ak li ci man mi dinañ mës a tase, ndax mbëggeel a koy créer.
Oh.
Xale bi le bu ca sagu lool, sa xol bi te sa mbëggeel aha. Sagu bi, sagu bi, wuwoo, xale bi matu ko. Waaw, bu ca sagu lool, sa xol bi te sa mbëggeel, waaw waaw.
Eh.
Sagu bi, sagu bi, wuwoo.
Waaw waaw.
Xale bi matu ko.
Waaw.
Di mooy bu ca sagu lool.
Ah, duma ca sagu moom.
Bi sa mbëggeel aha.
Ah.
Waaw waaw.
Waaw.
Sénégal ca kanam. Jimbori e mooy xew ci jamono ah. Paa bi ak a mën a yëngal, ak a mën a yëngal, ak a mën a yëngal. Waaw waaw, bi mooy ban? Waaw. Shaw shabari bab shaba.
Waaw.
Simbara.
Ah.
Waaw waaw.
Booy, lii neex na.
Sénégal ca kanam rek.
Ay, bu fekkee woon samay jamono mu neex. Booy, yow li ma jaaxal ci yow, booy, dangaa mën a way.
Gis nga.
Yor sa baat bu neex. Sénégal dañ naa war a xam yow yaay kan vraiment.
Xam nga man li ma gën a jooyloo mooy suñu Sénégal gi, balaa ñu lay ràññee da ngay bëgg a dee.
Oh. Ah.
Waaye gëm sa bopp, gëm li nga doon nooy Jimbori.
Billaahi.
Maa ngi ci yoon wi, damay dëgg dem, dëgg dëgg dem fekk fa gaañi yëlëx leen ci suuf, jaaleen ci kaw, wàcc ma daana la wóor, ku daan da ngay wéete kaw.
Féete kaw. Billaahi.
Jimbori.
Waaw.
Ne tekk rek.
Waaw.
Ay ñoom Wally Seck.
Waaw.
Ñoom Papa Diouf am nañ problème.
Waaw.
Idy Coly mu ngi ñëw dal seen kaw.
Bu rëy. Bu rëy. Bu rëy.
Dafay xañee wërsëg.
Dëgg la.
Ti ma wax leen fi ma féete. Jimbori di jëm di la way.
Oh.
Mu ni ma nga référence nga. Sigil nga Afrique ak der bu ñuul ba noppi bëgg sa réew. Personnalité bi ne ci yow, international bi nga doon. Soo doonoon ku weex ñu ngay sukk di raam ba noppi di la tiitaroo.
Oh.
Duma may ba jaat bi romb ma topp ca watit wa. Damay jébaani li ñu xam ne yow héros national nga. Du ragal féete dafay xañee wërsëg. Ti ma wax leen fi ma féete. Ragal féete dafay xañee wërsëg. Ti ma wax leen fi ma féete. Yu.
Waaw waaw.
Youssou.
Youssou Ndour.
You.
You.
You are the king.
Oh.
Yaay seen buur, ñun yaay suñu baay. Youssou Ndour, you are the king. Yow yaay dëgg self made man. Waaw waaw. Ban fecc?
Ndour, dama bëgg nga jàppaleel ma booy bi.
Nga doon suñu
Jàppaleel booy bi. Booy bi vraiment Sénégal bëgg naa ngeen xam ko. Idy Coly Diallo moo nekk nii. Booy bu mën a way la vraiment. Gëstu leen ay mbiram, gëstu leen mbirum booy bi. Producteurs yi, bëgg naa ngeen ñëw si mbirum booy bi. Yaa ngi dégg? Sponsor yi, bëgg naa ngeen ñëw si man nag, ñëw si émission bi. Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Jot na ngeen ñëw fi parce que booy bii du ko ndaw ah.
Te nag Ñoom xanaa xamuñu temps yooyu yaay buzz.
Du ko ndaw. Xamuñu loolu.
Xamuñu loolu. Dugg leen TikTok, ah, ngeen dugg YouTube. Jimbori is back.
Billaahi.
Loolu de, gars yi.
Waaw.
Yaay buzz.
Waaw, ñi doon watu watu leel beeg affaire yooyu yëpp fii lañ ko sàccee. Affaire bi mi ngi nii, affaire bi fii la.
Jeex na.
Yaa ngi dégg? Waaw.
Sénégal.
Affaire bi fii la quoi, fii la.
Anamu?
Yàgg nañ ko gis.
Ban la?
Mi ngi nii.
Waaw.
Nañ ko gis quoi.
Mais kañ ngay
Booy bi boo pire.